Salaamaaleykum. Waaw, man la MC John si. Man maa ngi yëngatu si armation bi ba ma si commencé daal 2016. Waaw, armation de, man de mën naa la wax sëñ, man armation dafa nekk lu am lu ma neex. Ibrahima moo ma formé si armation bi 2000, diggante 2016 à 2017. Armation bi de, lu tax ñu dugg si moom, parce que gëm suñu bopp, parce que suñu maître bi Ibrahima la tudd, waaye Béer la dëkk. Man a samay ànd jàmm yëpp ñu leen commencé di jàng armation bi ba tey Yàlla dogal ni ñu continuer ba léegi. Te nag continuer bi gis nañ si ay njëriñ lu bëri, parce que armation dafa nekk loo xamante ni daal neexut, dafa métti, entraînement bu jafe la. Armation lan ma njëriñ? Armation lu kii bëri na. Armation parce que ci benn da nga mën a protéger sa bopp, parce que instant bi jamono bi dafa doy waar, dafa nekk jamono boo xamante ni daal am na jaayante doole ci biir. Waaye armation dafa nekk loo xamante ni looy jàng armation da nga koy denc sa biir xol quoi. Du tamit ngay génne tamit ngay nekk di jéem a waneewu. Armation bi man damay liggéey bi ngir armation, ngir sama bopp pour ëllëg. Armation bi dafa nekk loo xamante ni lu nekk sama xol moo tax ma nekk di ko continuer di ci travailler lu bëri. May xool tamit ci ay YouTube yoo xamante ci YouTube, di xool tamit ay clé yu doy waar, moo tax tey ma gëm loo yëpp. Ñuy wax no affaire yëpp caaxaan la, dañ fekk ne dañ xamut. Suñu xamoon dinañ duñu wax ne yëpp caaxaan la. Armation dafa nekk loo xam ne lu compliqué, dafa nekk loo xamante tamit lu doy waar, dafa nekk loo xamante luy baax ci sa yaram. Armation dafa neex loo xamante ni mën ngaa nu ngay nekk da nekk ndaw, nu ngay màggate, loolu yëpp da nga koy denc ci sa biir, parce que ëllëg mu ci biir jamono nit mën naa la attaqué fenn, loolu après nga dem ba sës nga commencé da wane sa bopp foofu. Waaw, parce que école bi su ma demee créer, parce que dafa amoon benn waay dama doon nekk de entraînement, mu gis sama entraînement mu rafet lool. Waaw, man tamit mu may posé, mu ne ma daal bëgg naa la, su ma sañoon bëgg naa la defal benn clip boo xamante ni pour sa lu ngay entraînement ñu xam ba am yow ban saari nit nga quoi, ban saari yow ba xam yow da ngay kaf wala kafoo. Loolu moo tax man ba ma waxee loolu gaayen boobu ci laa dem ñu ma bokkoon ay kën fu ma dem jël si ñeneen, jël si tamit ku xamante ni ko karatéka la, ma dugal ko si. Moo tax ma formé ñi, parce que yaakaar naa ñu cinq personnes la, quatre ci gannaaw ma formé ñi, parce que ku mel ni Mor, kooku tamit man moom sama gaayen la. Ku mel ni tamit Maako mi, kooku tamit parce que élève bu bees bees la waaye am na xel. Ku mel ni Ahmed, ku mel ni Laat, xam nga loolu lépp ñu ngi foofu. Moo tax ma jéem a créer samay kii, samay écrit. Waaw, ma jéem a créer ma tànn ay booy yoo xamante ne loolu daal doy nañ ma quoi, parce que man damay suivre film acteur de su ma juumul acteur, peut-être su ma juumul Maître Igman moo si gën a nekk acteur boo xamante moo gën a siiw te moo gën a tamit kii aar bi. Soo gisee tamit ku ñu jàngaloon tamit kooku ku ko jàngal suñu maître bu mag bi, kooku Mame Bira, Maître Igman moo ko jàngal ñun. Moo tax Su may gisee rek film, damay jàpp Maître Igman, parce que loolu doy na ma si armation, entraînement. Damay xool entraînement ay système, waaw, lu bëri, parce que damay joué tamit yeneen yeneen si moom lu bëri, parce que loolu yëpp moo tax ma bëgg ko pour armation, ma gën kaa bëgg nag pour Maître Igman. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama gars yi nekk fi, ku mel ni Mor, Maako, Ahmed, Laat. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan, parce que waaw, ah, Diender TV ñu ñuy seetaan, parce que ñun ay ndaw leen,